La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan IMTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax baax. Di jiital si nuyu siyaar bi suñu xalifa Seydina Alioune Cissé, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom daaru. Noonu leen koy ñaanale Cheikh El Hadji Keba Cissé, moom mi nga xam ne moom la wuuti ci xilaafa gi, suñu borom yokk leeram te taafiñ ci barkeem. Mbokk yi, tey ñu ngi fii Diamaguène Diacksao, fekk fi ki nga xamante ni mooy Soxna Faty, di suñu xarit, di suñu mbokk taalibe, muy faral chaque année rek bu weeru koor bi ñëwee muy togg ay ndogu yu am solo di ko yóbbul sangam bu tedd ba di Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Loolu tey moom leen ñëw fas ni wan leen lépp li nga xamante ni tey mooy xew ci yóbbul ndogu bi. Mu ànd ko ak waa Daara Miftaahu Salaam, ànd ko ay xaritam, ànd ko ay mbokki taalibeem. Ren nag Soxna Fatou, wax dëgg Yàlla, dafa yokk loxoom ci togg ndogu yi. Lam defoon daaw, lim def ren moo ko ëpp. Kon mbir mi am na yokkute. Kon mbokki taalibe yi, ñi ànd ak Soxna Faty wutali yëmbal ca benn baraag, fekk fa ki nga xamante ni mooy sangam bu tedd bi, moo ko wan Yàlla, moo ko gindi ci Yàlla. Ñi ànd ak Soxna Faty wutali benn baraag. Jërë ngeen jëf.
Wax leen waa ji jóg di dem xamul fa muy jaar, waa ji jóg di dem xamul fa muy jaar, gisal ak njame daaro mu wan leen mooy Rasulullah. Sax njame la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, jala njame di ginda. Waaw waaw, mooy Rasulullah. Njame la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, jala njame di ginda. Waaw waaw, ndeysaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, jala njame di ginda. Ndax mooy Rasulullah. Waa ji jóg di dem xamul fa muy jaar, waa ji jóg di dem xamul fa muy jaar, salak njame daaro mu wan la yoon we, ndax mooy Rasulullah.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Boo leen gisee bërëb bu tàll bi ak wàccaayu te yaatu yi nga xamante ne suñu jàmbaar ji moo ñëw, jàmbaar yi Mawlana Cheikh Idrissa ji, ñu koy woowee Soxna Fatou Diagne borom Jaksaaw. Kon nag boo leen gisee lu yaatu, liggéey bu kawe bi ak liggéey bu màgg bi, tey jii moo war a jox ndogoom sangam bu tedd bi ñu koy woowee Mawlana Cheikh Idrissa. Kon nag mbokk yi, ñun nañ dugg ci biir daal di jébbal sang bu tedd bi ndogu yi nga xamante ni Soxna Fatou indi na.
Nekk ñoom ci saahiran ak ci baatinan, mboolem ci bernde yi toll, yal na Yàlla soppi ko mu nekk yiw, mu nekk barke, mu nekk teraanga, mu nekk mucc, mu nekk sell, mu nekk yëkkati, mu nekk kaaraange, mu nekk jàmm, mu nekk xéewal, mu nekk barke saahiran baatinan. Yàlla def ko ci yow, def ko sa njaboot ak góor Yàlla yëpp doole laa ilaaha illallah.
Tey sant nag bu baax sunu sang bu tedd bi Cheikhouna Seydi Idrissa, moom mi nga xamante ni moo waral lépp. Tey boo ma laajee ci jëwriñ Soxna Faty, lu may sawar di wax la, ndax amaana nit ñi tey jii ñaar fu ñu daje rek buñ xoolee gis ma man ak Soxna Faty ci yëngu yu mel nii, ba bari na lu ñu ciy gis lu baree bare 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 bare. Li ko waral nag mooy ak njàmbaaram ak passeefam ak man ak bëgg sëriñam. Li ko jiitu nag, li ko njëkkee mooy bëgg gum bëgg sëriñam. Soxna Faty bëgg na sëriñ bi bëgg koo xamante ni amulu ko sago, amulu ko sago, amulu ko ab. Lii nag boo ko gisee année bari ñu ko daan ànd ak njàmbaaram ak passeefam. Daanaka tey jii daa mel ne cinquième édition tey jii ci la ci ndogu yi. Tey nag dafa yokk dooleem, yokk loxoom, ngir lan mooy yoonu Yàlla moo mel noonu, kuy jëf ci Yàlla moo mel noonu. Yàlla si fekk yaa ngi am na meelu di jëf ci moom, saa boo jëfee chaque année muy yokk la ngay jëf, di ko barkeel, di ko ful, muy faw xabatu jaam ñi, ndax jëfi Yàlla moo mel nii, jëfi Yàlla moo mel nii. Moo tax nag jaam bi suy jëf ci Yàlla te Yàlla kese tax, allah kulli alin jëf jooju faaw ñu gis ci changement, faaw ñu gis ci changement, ndax liggéeyal Yàlla moo mel noonu. Loolu nag Cheikh Fall da koo wax, nee na dabe ndab soo dikkee fekk góor Yàlla yi dem nga bëgg leen a dab, ma ne ko nangu la jël xéwal di ko joxe. Saa boo ko defee suñu borom di yokk la, di la barkeel ba lépp loo mën ren suñu borom bu déwénee nga mën lu ko ëpp. Lii nag dañ ko ciy ñaanal ni mu ko bëggee ak ni mu ko defee moom, xamaa na li ci làmmiñam sax lott na ci ni mu ko bëggee, li ko làmmiñam mën a génne lott na ci ni mu ko bëggee. Yàlla nag moom nga xamante ne moom moo ko faw xa xam na sax lam bëggagul wala xam na sax lam njortagul. Yàlla saa borom matale lépp te lépp moom mu fekke ko. Sëriñ bi tax moo koy def, Cheikhouna Seydi Idrissa tamit mu fekke ko ci doole laa ilaaha illallaah. Da ngeen ko gis ni baas bi taaroo ak ni xéwal yi tamit baree, ni mbooloo mi baree, loolu lépp passif ak yitte ak bëgg si sëriñ ñoo ko waral. Kon nag lii moom royuwaay la ci lépp. Nit ki li muy def ak sëriñam, su ci bëggee am bunt bu leer rek na bëgg sëriñam premièrement. Bu bëggee sëriñam ba amula ko sago, lépp loo xamante ni yóotu na ko rek su koy def moom nam ko bëggee, jëf ji day kawe njort, jëf ja day kawe njort. Kon nag dañuy wax dañ koy sant di ko gërëm ak mboolem rijaalu laay boo xamante ne yaa ngi tey waaw Miftahul Salaam yi nga xamante ne ñoo ko gunge ci joole ci jëf ji, gunge ko ci nekkin bi, gunge ko ci lépp ba nga xamante ne tey jii lépp loo xamante ne lu ci naroon a sikk ba nar a feeñ sax du feeñ ngir mbooloo, ndax mbooloo mooy doole. Kon nag ñi ngi sant waa Miftahul Salaam gépp, di beral nuyoo nag waa ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa groupe de recherche bu Miftahul Salaam, ndax ñooñ tamit dañ ci am waar. Jëriñ ji man maa leen jiite, soxna Faati tegu ca, soxna Alima tegu ca, ñeneen ak soxna Ndey Faama tegu ca, soxna Jaar, ñeneen ak bari nañ, bari na koo xam ne su ma ko limee damay juum. Waaye ñi ngi sant ñëpp nag di wax ni bis bi Yàlla nañ ko dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, lépp doon mbég, lépp doon teraanga. Liñ fi bëgg daal mooy ak yokkute ak ndamul sëriñ bi. Soxna Faati li mu ci bëgg ak yokkute ak ndamul sëriñ bi dong la ci bëgg, bëggu ci leneen. Kon loolu nag ñun ñi ànd ak moom ak moom mi ñëw jël ndogom yu bari yi yu xéwale yi jébbal ko sëriñam, lépp loo xamante ne bëgg na ko ci rek Yàlla na ko ci am ci doole laa ilaha illallah. Maa ngi sant nag sama sang ba Cheikhouna Seydi Idrissa di ko gërëm, jaajëf.
Murito Tijaan Xaadar Laayeen Ñaseen Jambe Daaru woote na Yàlla daal lay wane. Murito Tijaan waaw waaw.
Maaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu sang bu tedd Maulana Cédric, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko noonu lañ koy ñaanalee njaboot gu saar ak njaboot gu baatin bi. Di siyaar itam suñu waa kër, di ko tàmbalee ci nga xam ne mooy sama borom ko di Serigne Cheikh Thiam, mooy nit ku baax ndeysaan, ku ma bëgg itam, ku ma jàppale itam, ndax su ma mun naa wax ni tey bis bi su melee ni tey lépp mooma. Wax dëgg Yàlla seetaanu ma benn yoon. Bi ma koy tàmbali di def daanaka bi may quatrième année ma koy def ba tey jii, saa yu ma ko defee rek ndeysaan day mel ni moom bis bi bisam la. Kon nag Thiam Babel, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jox sa yéeg waay ci Yàlla. Di nuyu itam suñu waa kër bu baax, di leen sant di leen gërëm, ku si mel ni sama goro Khoudia Thiam ak Issa Thiam, Ndey Saw ak ñoom Asu Thiam ak Maguette ak maa Asu Numbe, mënumaa lim, su ma limee dinaa juum wala duma matal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, taxawaay bu rafet na. Daanaka bis bi tamit moo ko defee ba tey ñoom seen alal fekkew ko, ñi def seen alal saa su nekk bu dégg bëccëg di ko ci def, sonnuñu benn yoon, wax dëgg Yàlla di ci taxaw saa su nekk. Di nuyu tamit suñu waa daara Miftahu Salaam li aarifina billah, di mel ni ku ci mel ni Baye Jili Diouf, di sama xarit, di sama lonko, di sama féete. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko jox yéeg waayam bu baax a baax ci Yàlla. Di nuyu suñu jëwriñ Baye Assane Anne, ñoom Baye jox dem kulukum daal, maa ngi leen nuyu di leen siyaar, di wax ni taxawaay bi rafet na torop torop, kontaan naa ci kulukum, ku ñëw ak ku ñëw, sant naa leen, gërëm naa leen, ñi ci def seen alal ak ñi amoon yéene def seen alal yëpp, sant naa leen, gërëm naa leen. Di wax itam mention spéciale kii daara waa Sang ñaan, dëgg Yàlla ku ci mel ni yaay zikru ñaan, muy nit ku baax ku ma bëgg lool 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 ba gëmeewu ma, wax dëgg Yàlla, Seyna Omar Ba, Baye Kara, Cheikh Barka, ñoom ñëpp daal sant naa leen, gërëm naa leen, ak ñi nga xam ne amoon nañ yéen a teew te teewuñu. Di sant yi tamit di gërëm Baye Jibi Sey, moom sama xarit la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom sama féete la, moom mun maa wax ci moom, di ko sant bu baax di ko gërëm. Di sant itam sang bu tedd bi Cheikh Moussa Touré, jàmbaari l'islam, ñu koy sant bu baax. Di sant tamit sama maam muy sang ñaan, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko ñaan ak gudd fan ak wér. Comme daal sant naa ñëpp, Seyna Aline, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Su ma waxee nii dinaa duma matal daal. Sant.
Sang bu tedd bi nga xamante ne tey moo war a xewali, bul toon moom dara du am. Lan nga ñu mën a wax ci moom, seen ànd ak moom, seen diggante ak moom, ba tey li ngeen di yëg sans su nekk ngeen koy yëg di ko gën a mën a maanaam xitmaal pour delloo ko njukkal?
Waaw, yii laal nga sama xol. Kooku moom Cheikhouna Sey Idrissa, mun maa wax ci moom lu bari, wax dëgg Yàlla, ndax day koo xam ni bi ma ko xamee ba léegi ni mel ni la mel. Bi ma koy xam daanaka boobu tout tànk laa, xale bu ndaw, xamuma dara, moo ma yar, tarbiya ma, tette ma tey jii ba tey ni ma mel tey moo tax ma mel ko. Kon sang bi aw ma fayam, wax dëgg Yàlla, moo jël li nga xam ne mooy ngëneelu àddina di ngëneelu àllaaxira, mu jox ma ko, muy xam Yàlla, muy secret baatu laa ilaaha illallaah, mu jël ko jox ma ko, mu koy tudd te sikki saakaw ma ko. Tey li nga gis fii yëpp, wax dëgg Yàlla, c'est grâce à Cheikh Idrissa Diouf. Li may def nii pour sant ko moo tax, ndax damay faral di dégg benn góor Yàlla di wax naan tey boo jëloon sa xol bii di ko saaf di ko dibi, amoo sa fayub sëriñ, te loolu dëgg gu wér la, ndax ki nga xam ne tey moo jël sa gétt gi nekkoon safara ne ko déjji indil la ko àjjana, kooku amoo fayam, kooku loo ko munti defal amoo fayam, wax dëgg Yàlla. Kon nag Diouf yaaram, sant naa la, gërëm naa la. Ni ma mel tey ji du kenn ku du yow, yaa ma tarbiya, yaa ma yar, yaa ma giddi sa loxo bopp. Sant naa la bu wér, gërëm naa la bu wér, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ba yéene gi ma am ci yow ma mun koo mottali ci barke Cheikh Moussa. Kontaan naa bu baax Diouf yaaram, mun maa wax ci moom, wax dëgg Yàlla, si naa leen mun
Kaddu yu mujj.
Waa kaddu yu mujj nag di remercier ñëpp, di remercier ñëpp ñëpp, particulièrement sama borom kër Cheikh Thiam. Waaw, di jox rendez-vous tamit déwén incha allah, ñu fekke ko jàmm te kenn bañ a manqué, ñu teewee ko. Maa ngi sant nag sama jëkkër préféré tamit Cheikh Waly, Cheikh Waly Faye bu bàyyi Guèye, kooku moom it waaw moom sama xol la, moom lu ma dugg soo ba ngoon mi ngi ci, seetaanu ma benn yoon Cheikh Waly. Su nekkee nag fàtte naa kenn, dañ ma jéggal, dañ ma jéggal, parce que émission bi tamit moo tax. Dëgg Yàlla kontaan naa ci kulukum, di kontaan tamit ci sama xarit, sama doomu ndey Seyna Aline. Waaw, bég naa ci yow, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Man daal sant naa ñëpp.
La ilaha illa la ilaha illa la illa la
Ngeen jëf jëf ju toll nii soxna Faati ak mboolem góor Yàlla yi mu àndal, mu nekk teraanga yu kawe. Yàlla may nu itam nag ci mbaaxam geeg coobaram geeg cat kattanam gi ba tey ji ñu teewaat ko. Di ko ñaan ci mbaaxam gi, Yàlla nañ ko teewaat déwén te kenn bañ a manqué. Mboolem li ngeen ci def ci ay bernde ak i teraanga, Yàlla na bu déwénee lii ngeen jëf tey nekk asakay déwén ji. Yàlla na ngeen ko yàgg a man, yàgg koo fekke, yàgg di ko def, te lépp Yàlla di ko nangu. Soxna Faati, yow ak bokk yi nga àndal ñu ngi lay nuyu bu baax, di la njaaraamaal, ak mboolem soxna yi nga àndal ak góor Yàlla yi nga àndal. Di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fan wi te wéral jëmm yi te yokk leer gi, yokk xéewal gi, yokk xam-xam bi, yokk mbaax gi, yokk njub gi, yokk teraanga, yokk kaaraange, yokk yiw saa iran ak ci baatinan, doole baatu laa ilaha illallah, dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke maam Xaadim Rasul. Ñu ngi nuyu suma mbokk yi toog jàkkaarloog man te nu bokk jàkka ji di kër Serigne Touba gi, ka jiitu ca jëwriñ ja ñu koy wax sëñ Babacar Fam di jëwriñi kër gi di kër sëñ Touba bi. Mi ngi nii toog jàkkaarloog man, ànd ak waa jàkka ji yëpp, sëñ Banda Diop, ñoom ñëpp ñëw nañu ci barab bi ngir ñaanal leen Yàlla ci liggéey bii ngeen def, muy liggéey bu rëy te rafet, te muy liggéey bu kawe, te xam ne lii lu yàgg ci yoonu Baye Fall la, ndax Baye Fall moom tudd Yàlla ak bernde moom la ko Yàlla séddee. Kon sëñ Babacar Fam, yàgg waa jàkka ji yëpp ñu ngi lay nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo ngir nga tegal nu ko ci mboolem ñi nga àndal ñëpp te ñu tukkee ci gox bi nekk ci kër Serigne Touba gi. Di nuyu itam suñu xarit bi teew jóge ba caaro yi, moom itam di Serigne Adama, ñi ngi koy masawu fa mu jóge sore na te guddi na, xam naa ni waxtaan wi du mën a gudd, ak cant rek lay doon, ndax naafila ngi bëgg a jot. Waaye nag lu cin xat-xat xorom xaj ci. Ku jëf-jëf ju tol nii te rafete nii fan yi yëpp nga nekk ci soxna Faati, yaag bokk yi nga àndal ak sa way jur wu jigéen wii fi teew léegi, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sa bokk yi nga xamante ni ñoom nga bokkal daara ja di magi sëñ Seex Caam ñoom bi ak sëñ Seex Caam ki nga xamante ni mooy sa borom kër bi, jàppal la ci liggéey bi ba téye la ba nga mën jëf ju rafet jile. Macha Allah, yal na Yàlla fay leen ngeen gi pay. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, bokki soxna Faati yëpp ak i xaritam ak i àndandoom ak bokki borom këram Serigne Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu boo wax ak i bokkam yi teew yëpp, xam ni moom de bu teewoon itam du man lu waa weesu lii. Teew ay bokkam teew loo rek lay man. Soxna Faati bu teewee ay bokkam teew, yaay soxna Faati teew, macha Allah, bokk yëpp teew nañu, ñu ngi leen di njaaraamal te di leen gërëm. Di gis nañ teewaay bi, suñu xol sedd na, gërëm nañu, sant nañu bu baax a baax. Di nuyu mboolem góor Yàlla yii nga xamante ni ñoo jàppoon ci liggéey, ku mel ne seen jiili ñoom ak Mouhamed Abdoulahi ak ñoom soxna Alima ak soxna Ayda Mbène, ñoom ñëpp fa tabarakallahu gis nañ leen, ak soxna Jaara gis nañ seen taxawaay. Di njaaraamaal waa daara ji yëpp, wax dëgg Yàlla suñu rakk yi ku mel ne soxna Xadijatu moom mi doon wax léegi ak soxna Naar ak suma soxna yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di njaaraamaal, ak góor Yàlla yi waa daara ji yëpp ñu ngi leen di njaaraamaal, di leen gërëm, di wax ni nii rek la, nii rek la, lii day moom mooy delloo njukkal, ndax képp ku la jox ngëneelu àdduna ak gu àllaaxira, lépp loo man ci lu baax War nga ko defal, ndax li ma leen jox de doomu aadama mënu koo fay, mooy leeru baatu laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ci la mucc àdduna nekk, ci la mucc àllaaxira nekk, ci la barke nekk, ci la teraanga nekk. Kon na ngeen xam ni yéen a ngi jéem a fay ndukkal. Ñu ngi nuyu itam sunu doom, sunu sëriñ, di doomu sang ñaan, di soxna Sikrullah, ma nga ne ca liggéey ba. Moom bu ñëwee day mel ni taalibe, te fekk na nag kilifa la. Sikrullah mu ngi ànd ak itam benn rakkam bu xamante ne leeru sang ñaan la, moom itam ma nga jóge Passy. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di jël nuyoo bi soxna Sikrullahi di ko teg ci sa loxo ngir boo delloo nga santal nu sang ñaan bu baax a baax, te nuyul na ko bu baax a baax sëñ Omar Ba, sëñ Omar Ba. Yéen itam ñi ngi leen di nuyu, di leen jaaraamal ak góor Yàlla gi fi jóge léegi, moom itam sëñ Barka, macha Allah, jóge fu sore ak ñoom sëñ Alaaji Jox dem, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na. Duñu lim kulum doo matal, waaye na ngeen xam ni ku fi aksiraak ak la nga ci teewal ci liggéey bi gis nañ ko, suñu xel sedd na, bëgg nañu, kontaan nañu. Yàlla na ngeen ko yàgg fekke, yàgg koo mën. Kii xale bii ngay gis nii, kii nii ak bokkam yii mu àndal ak ñii àndal ñëpp ñi nga gisoon muy serwi, ñoom soxna Alima toog, ñoom sëñ Jiil ak ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu. Lii moom laa mooma booleeg ñoom, musuma leen wax leen lu dul lii nag. Tudd leen Yàlla, xam leen Yàlla, bëgg leen Yàlla, wéetal leen Yàlla, jaamu leen Yàlla, dëkkoo leen Yàlla, wéeru leen ci Yàlla, jeex leen ci moom, leeram yi na fees yéen ba Yàlla nekk sa gis bi. Yàlla moo ni suma jaam du noppee di ma jegeñ jegeñ ba bu xoolee maay gis ci moom, bu dégloo maay dégg ci noppam, bu yootoo maay jàpp ci loxoom, bu seqee maay dox ci moom. Sama jaam bu ne dama ne ma ne ah bu laajee ma may ko, bu musula musul ko. Lii laa def ci gaa yi. Lii nag la Serigne Touba woote woon, mooy minallaahi illallaahi ayna muridullaahi, ci Yàlla bàyyi ko, ca laay dellu, ana ku na ma dem ci Yàlla. Kon nag sëñ Mbay Faam yaag ñoom sëñ Banda ak ñoom sëñ Dieng ñëpp wax dëgg Yàlla, ak Baye Diop ak sëñ Koso mi ñëwul, moom xam naa ni ragal naa ni imam danaa ko mere, macha allahu Rabbul alamin, waaye dafa am ngànt. Ah ak sa kon nag def naa noonu li nga wax Baye Faam, macha allah, teewaay bi rafet na, suma xol sedd na, bég naa, kontaan naa. Soxna Faati kontaan naa, bég naa. Xale bii bi may ànd ak moom lu tuuti la, soxna Jaara mee, soxna Jaara Buso mee, bi may ànd ak moom boobu xale bu ndaw la. Rabbu samawati wal ardi ma baynahuma Rahman in kuntum muqinina. Mooy rabbul masriqi wal maghrib, rabbu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in xadirun. Yàlla mooy awalu, mooy aaxiru, mooy saayiru, mooy baatin, wa huwa bi kulli shay'in alim. Allahu akbar jalla jalaaluhu ko sank. Kooku jaala al arda firasan wa samaa binaan wa ansala mina samaa'i maan fa axraja bihi mina samarati rizqan lakum fala tajalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Yàlla nee na yéen sama jaam ñi maa leen lalal suuf si def mu nekk ak basan ci yéen. Moo tax benn aarifiina billaahi ci Égypte dafa jàng wal arda farasnaaha fa nismal maa idoona, mu xëy ni man dootuma jël dàll di ko teg ci suufas Yàlla si Yàlla bu ma lalalee basan du ma ci teg dàll. Tànku neen la dee ci doxee, tànku neen lay doxe ci mbedd Égypte yi ak biir àll bi. Waaye li ma leen wax, Yàlla bal bonde na loo sànni ci moom mu delloo la ko, dafa mujj Yàlla gëdd bàyyi ma yi fa nekk. Boo dem bàyyi ma yi daan nefere ci kaw mbedd mi, Yàlla sant leen dootuñu ci nefere ndax jëmbi waa jooju. Yàlla moo ni yéen sama jaam yi lalal naa leen suuf si mu nekk basan ñeel leen. Maa leen tantal asamaan si binaan mu nekk mbaar ngir yéen.
Wa ansala mina samaa'i maa'an, may jële ci sama asamaan si ndox. Di leen ko wàcceel ci suuf si, dafi ñoral gàncax gi ngir di leen ko wërsëgalee. Allahu akbar. Kon falaa taj'aluu lillaahi andaadan, bu leen ma sàkkal morom, man Yàlla awma ko. Képp ku sàkkal morom ëllëg yawmal xiyaam Yàlla jéng la safara. Mu ne wa in kuntum fii raybin mimma nasalna ala abdina faatu bi suratin. Bu ngeen weddee lii ma wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy islaam ak alquran, faatoo indi leen bi suratin ci benn saar min misli bu mel na alquran waddu suadaakum. Bu leen ci yam, bu ngeen ko wàccee ba pare wóol leen ma seeni seede. Am na benn kàccoor ba mu ko déggee dafa ni moom itam Jibril wàccee na ci moom alquran. Kooku la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tudde woon almalikul kazzab. Moom lan la waxoon? Nee na alxuraan ji mooy alfiilu maal fiilu wa maa adraka maal fiilu lahu xurtuubul tari wa sanabul xasiir. Nee na looloy alxuraanam bi. Bañ ko waxee ki Yàlla yónni woon, mu ni kooku tudde leen ko fenkat bu bag bi, mooy buuru fenkat yi. Waaye nañu xam ne baat bu mel ne alxuraan mosuta wàcc te dootu wàcc mukk. Kon Yàlla nee na bu leen ma sàkkal morom ndax aw ma morom, bu ngeen ko weddee wàccee leen benn saar. Waaye saar wu mel ne alxuraan woo leen seeni seede ñu seede ko itam nag. Kon kooku mooy sun borom subhaanahu wa taala, moo jara xam, moo jara gis, moo jara bëgg, moo jara jaamu, moo jara yaakaar, moo jara wéeru. Koo yaakaar ku dul Yàlla bis da ñëw sa yaakaar tas. Koo wéeru ku dul ci Yàlla bis dana ñëw sa wéeru waay daanu. Koo jaamu ku dul Yàlla bu saa taxawee doo fayeeku. Moom nag lim lu sant askuroo nii, tudd leen ma askurkum, bu ko defee ma di leen tudd. Ndeysaan, allahu akbar. Moo tax boo ko tuddee ba mu tudd la yow da ngay fàtt rek moom mu des. Kon ñi ngi nodd, ñi ngi daaneel kàddu yi. Soxna Faati, bég naa, kontaan naa, suma xol sedd na. Jógal taxaw, Yàlla na nga yëkkati ko ba faaw te dootoo jege suuf. Jógal taxaw. Yàlla muy yëkkati jaam te kum yëkkati nga kawe, Yàlla na la yëkkati ak képp ku la ko yéene. Ak yaag sa bokk yi nga àndal yëpp ak ñi nga bokkal. Yàlla na nga ko yàgg def, yàgg koo mën, yàgg di ko def te lépp Yàlla di ko nangu. Mboolem ginaar yi nga fi defar nu doq yi toll, Yàlla na ko sa teraanga toll ak sa barke ak sa leer ak sa maqaama ak sa inaaya ak sa diraaya. Yàlla na wàcc ba ca say doom, ba ca say sët, ba ca say sëtaat. Doole laa ilaha illallah, màggu laa ilaha illallah, sellu laa ilaha illallah. Barke inama amruhu isa arada sayan an yaqulu lahu kun fakun.
Yàlla na Yàlla boole jéggal, Yàlla na fi yàgg te wér. Juuf yaa baax, Juuf yaa baax, ku la xamul ku ne da laa umpale, waaye lii nga woote day cib dëkk la jëm te ko topp di nga àgg ca dëkk ba. Kon ñu ngi lay sant bu wér, di la ñaanal afiya ak tawféex. Ñun de santaat nañu Yàlla bi nu Yàlla gindiwaatee ak yow ba sunu yéene nu mën ko àggale sunu diggante yow, ndax sa taxawaay bii kat ku la dànd ku ne du la xam, waaye ko jaxasoo lu néew néew xam ni yaa gën ku lu yow. Te it Sëriñ Tuubaa dafa ni bépp gimiñ bi wax laa ilaaha illallaah bu ko kenn noonu na ko ñëpp bëgg, ndax ab julit la te Yàlla mooy kenn. Te sëñ Idrissa baatu laa ilaaha illallaah nga saxal si nopp yi fii, te laa ilaaha illallaah fu muy jibe seytaane dafay daw. Ñu lay sant nag ci ànd bi nu ànd ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Nga wàcc sa bopp nag bëgg noo suufee te mu wóor ni yaay sunu kilifa, ndax lii nga def damaa gis ci téereb sëñ Souhaïbou Mbacké mu ni Yëkkati lu toll ni nguri ci néegub Yàlla, suñu borom dina ko fayee njëndi àjjana ëllëg. Waaye nag nee na loolu mi baax baax jox ab julit doomu aadama sax jox doomu aadama mu lekk ba regg moo gën tax junni juma. Te nun ñi nekkan fii yëpp ci biir ak ci biti, kenn ku nekk xéwal na ci xéwali Yàlla yii, nga yéene nu ko lool, wàcc sa bopp ba boo sañoon nu tëdd toog sa kaw di ko jëfandikoo. Kon Diouf, Yàlla nga fi yàgg te wér. Yàlla mi taxawal, Yàlla na samp, Yàlla na dëgëral, Yàlla na rooseel boppam, nga seqi ba ñëpp jariñ ci meññet mi. Ndax lii kat meññet mi lii mooy lii rek. Ndax toll na jamono dandaa romb rek dem, waaye fi ne tey ji fu la seen wàcce suñu tànk, sukk suñu woom, def la kilifa. Yow nag sax baax gisoo fi nga nekk, fi doomu aadama bi nekk rek nga nekk. Te mu wóor la ni ñii ñëpp du ñay dof, ànd ak yow ngir Yàlla, di yëkkati teraanga toll nii di la teral ngir Yàlla, di teral jullit ngir Yàlla. Kon Baye Idi, Yàlla nga fi yàgg lool te wér.
Di siyaare ñëpp ñu fi nekk, di nuyu tamit suñu papa yi toog, ñu suñu dëkkandoo, di ñu baax ñoo xamante ne ay at at nii lu ñu def rek dinañ leen ci gis, da ngeen nekk wëlëre sang bi. Kon Yàlla na Yàlla yàggal seen ànd gën a yàgg. Di siyaare mbooloo mi toog ak mbokk yi Soxna Faty ak mbokk yi sëñ Cheikh Thiam yëpp ñu ngi leen di siyaare. Di siyaare Soxna Faty tamit, di ko sant, di ko gërëm, ndax lii mu ñuy def lii ñun la ko defal, ñun taalibe Seydi yëpp la ko defal. Kuy képp kuy taalibe Seydi rek kontaan nga ci bis bii nii, ndax jaayante sa alal bis bu toll ni ngay tuut tànk di jigéen am feneen foo ko mënoon a def fu bari nag, waaye defoo ko fenn lu dul lan defal teraanga sa sang indil ko ci bis bu mel nii te mu tombeek ci weeru koor. Kon Yàlla na Yàlla defal barke, defal la xéwal, siggil la yaag sa borom kër muy sëñ Cheikh Thiam. Kontaan nañ bu wér. Dafa am lu ñu bëggoon a jàllale rek muy Soxna Faty, ndax sëñ Jili mi toog dafa nekk ci Baay Faal sëñ bi, di bëkk néegu sëñ bi, nekk ku am solo, nekk koo xamante ni Yàlla rek ko ñor ak Seydi, waaye tamit nekk xaritam moom, nekk tamit koo xamante ni nii maanaam séddoom la. Wax dëgg Yàlla bis bi mu taxaw ci taxawaay bu am solo boo xamante ni nii Soxna Faty lottu na ci di ko sant. Nee na lu mu ko mën di wax rek lottu na ci sant gi mu koy sant, ndax ni mu mel ak moom, te loolu Yàlla moo koy def. Kon nag Baye Jili, Soxna Faty daal ci kaddu yi nga xamante ni jox na ma ko pour ma eggale ko lépp sax mënu ma ko jotale, ndax gërëm gi mu la gërëm. Dafa laa bëggoon nag rendre hommage ci bis bi, ndax sa taxawaay ci bis bi moo tax moo la jox lii. Li yëre bu mu ko xotti la, ku ne gis na ko, muy nii Soxna Faty moo ko jox. Wax dëgg Yàlla. Lii tamit tableau la sang bi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Gis nga ko. Waaw, Soxna Faty moo ko defal lii. Waaw, rendre ko hommage. Waaw, sëñ Jili ak sangam bu tedd bi Sey Idriss Diouf. Lii nag cofeel fi la mën a yem, ndax nit moom am na fu muy toll ci yow, santam day weesu sax ci ay wax, waaye ay jëf rek la mën a doon, te lii jëf ju rafet la. Kon Yàlla ni Yàlla gën a boole, gën la kattanal, gën la doole ci doore laa ilaaha barke Mawlana Sey Idriss Diouf. Yéen koy seen yëpp sëñ Jili ñu nii. Waaw.
Lu mu am ci sama daara ji, am ko ci sama jëmm ji, jomb ko. Ndax Jili de ba muy tuut tànk bi muy jokk ci man booba temps defe naa ni amagul 10 at moom mii. Ay way juram mere ko ci loolu, ndax ñàkk xam fi ma jëme tuut tànk yi. Ku xamul rek xamoo. Jël ko yóbbu ko Touba, nekk na fa ay at, dawewaat Touba, ñëwaat ci sama kër fii. Ni ma bàyyi damaa bëgg ñëw ànd ak yow laxasaayu liggéeyal Yàlla. Ma ne ko Jili da ngay tuut tànk, ma soor a góo aw ma droit téye la, dama lay ñaan fa la sa waajur teg, demal nga toog fa rek ba keroog ngay mësoor wala sa baay bàyyi la nga ñëw. Mu delluwaat ba mu fa jàngee métier, fii nga koy gis nii entrepreneur maçon la. Boo ko joxoon pàkk mu defal la ko étage, loo bëgg ci étage mën na ko. Ba mu jàngee ba mën loolu, dafa boole ay diplôme am ak carte ba bankam yëpp ñëw jébbal ma ko, ni ma damay laxasaayu liggéeyal Yàlla ànd ak yow na maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey laxasaayoon ci Xaadimul Moustapha. Jamono yi ma nga fekk ma jógee Daaru Salaam, sanc bi ma sanc ca gannaaw Sokone, fanaan si Sarsara fi ma jëkkoon a sanc. Mu woo ma téléphone ni ma maa ngi Daaru Salaam. Ma ne ko damaa jëm Dakar, waaye demal daaru, toogal Daaru Salaam xaar ma fa ba ma ñëw. Ma daal di génne pasi rek daal di ñibbi si Dakar. Am naa fi ay weer door a dellu fekk ko fa. La mu waxoon ba fii mu nekk nii ca la nekk. Ba fii mu nekk nii guddi gu nekk moo may toggal ci loxoy boppam, mooy jënd alalam, jëndal ma ganaar, toggal ma ko, wala lu mu xam ni bëgg naa ko mu toggal ma ko. Kër gi lu mu fi manqué mooy jaayante defal ma ko. Lépp loo xamante ne xam na ni bëgg naa ko, suba ba ngoon mu nekk ca. Looloo tax ma terale ko sama doom ji, may itam may ko ko. Allahu akbar. Waaw waaw, du ma nax kenn. Sëñ Modou Guèye mais mooy seen jëwrin, moo ma sancal Sarsara ca wetu Passy. Sarsara ak Passy defe naa 2 kilomètres la sëñ Modou Guèye. Bañ demee tuuti ma ànd ak moom sanc dëkk bu wax Daaru Salaam ca wetu Sokone ca biir àll ba. Ñu nekkoon Baye Fall yu bari, macha allah. Baye Fall yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk takkal naa la soxna, ngenteel la ay doom, gunge la, delloo la say bokk, defar la ba nga noppee yàqu. Sëñ Modou, kon mbir maa ngi noonu. Kon sëñ Jili jërëjëf, waaye sëñ Modou Guèye moom itam jërëjëf.
Ci la la wooyee nga jokkoo ak moom mu toog xaar la. Ma ne ko nag daara jii lu neex amu fi, beru du lekk amu fi, yor alal di def lu la neex amu fi, jaxasoog jigéen amu fi, tux mi fi ñenn ñi daan def sëriñ bi tere na ko fi, ku ko fi def sama bakkan di nga ko jël. Kenn du fi naan am ñoll, kenn du fi jaxasoog jigéen, tudd Yàlla lañ fi def ak liggéey joxe. Ku ko mën nga toog ñu def nekk ci, ku ko mënul foo xam jëm fa. Waaw, mu daal boobu ba léegi nag ci loolu laa xam ci moom. Mosuma koo fekk muy caaxaan, mosuma koo nekk mu nekk ci ay tappale. Loolu nag soññeef la, waaye tamit royu la comme ni soxna Faty defee. Kon ñi ngi sant. Wax nag waxaat du yàq, waaye day gën a dolli wax rek. Kon liñ fi wax lépp lu doy la, lu mat la. Jotaay bi daal jotaay jàngat la, jotaay roy la tamit nag si ñun ñi nga xam surtout ay taalibe lañu. Ñun lañ ko defal nag, waaye buñ la defalee li nga waroon def, boo toogee di ko wax tem nga yaafuus, da ngay jóg jéem koo defi. Kon nag ndogu ak dogu ñoo ànd. Ndogu baax na lool, waaye koll yi lañ ko jox. Buñ fanaanee Ndakaaru du fi génn, dañ koy joxaat wanag yi. Kon nag li ñuy jëriñ ñun mooy dogu ci Yàlla. Dogu nag dagg lay indi. Ku dog ci suux wi, togg ci suux wi, lekk ci, waaye day rees nag. Waaye boo dogee ci Yàlla nag du suux, waaye di nga regg nag, fooy reggee yomal xiyaam. Kon nañ dogu ci Yàlla te dëggu te jub. Loolu rek mooy liggéey bi. Liggéey bi lii rek la. Lii nag moo tax Yàlla indi ñu fi, mag ñeeg ndaw ñee ci yem nag. Wa maa xalaqtul jinni wal insi illaa li ya'buduun. Sàkkuma leen dara lu dul ngeen jaamu ma. Te sax aarif yi dañ ni lot nañ ci jaamu ko moom. Kon lu ñuy def léegi jaxasoog moom. Fu ñu jógee ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa mi ko xamal kat loolu la def. Ki laa jógee ci laay dellu, ku bëgg a dem jugal ñu dem. Ba mu fa yeggee noppaluwul, xoolal lim daj. Tey ku bëggoon tey nekk doomam wala sëtam, anay sëtam li ñuy reere xamuñu fu muy jóge te liggéeyuñ ko ñoom. Loolu ay duy caaxaan. Te ñun buñ ci bëggee am dañuy nax suñu bopp, mënuñu ko. Mais nag mën nañu am ci Yàlla nag, ndax wan nañ yoon wi. Liñ koy may mooy lan? Fuglu rek jóg topp Yàlla. Waaw, xeeñtu moom fi mu jaaroon neexut a jaar nag, mais am na fuñ mën a aw. Moo tax Arif loolu mooy liggéeyam, ñu góorgóorlu baax ci Yàlla, fonk fonk kilifa yi. Yàlla moo séddalee noonu nag, moom jaam ñi. Ñi nekk ci église bi sax dañ leen koy nungul, ñi nekk feneen ak feneen dañ leen koy nungul, waaye nag lu mën a xew ñoo bokk borom. Waaw, tool baa ngi nii nag, ci la soxna Faty liggéey liggéey bu rafet bii. Waaye nag gis nga ko, gàncax gi daa bari te wuute. Yii dañoo ami dëkk, yii lewet, yii ñu leen di lekk, yii kenn du leen lekk, yii mala yee leen moom. Te boo ci bay nag am na njariñ. Waaw, ñii gerte la ñuy bay, ñii dugub, ñii bësi, ñii tin, ñii nangam. Te pourtant bu récolte jotee ñëppay jariñu. Kon nañ góorgóorlu bu baax ci Yàlla. Waaw, kontaan nañ sang bi.
Aywa mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, lii mooy li nga xamante ni tey moom leen jëlale woon fii nga xamante ni tey mooy jàmm gën Jaksaaw, ñëw fii nga xamante ni tey mooy benn baraak, fekk fi ki nga xamante ni mooy Maolana Cheikh Idrissa Diouf, soxna Faty di yëkkati ay xewal yu am solo, ndogu lu am solo chaque année rek mu ko koy andil.
Wax dëgg Yàlla di ko jéem a delloo njukkal ci li nga xamante ni tey mooy sang bi def na ko ci moom, mooy xamal ko Yàlla, wan ko Yàlla ak saa yu kon ba mu dënc ci réer ba mën a jaamu boromam te du ko bokkaale ak dara. Kon loolu moo tax lépp lu mu defal sëriñ bi rek ak saa yu kon da koy jéem a delloo njukkal, waaye mënu ko fay. Suñu xarit la, suñu mbokk taalibe la, suñu lépp la, ku baax la, ku am yar la, ku am teggin la. Di leen jox rendez-vous ba déwén incha allahu rabbi, ñi fekkee ko ak jàmm te tal ko. Soxna Fatou gën a yokkaat loxom ci xéwal gi nga xamante tey moom la indil sangam bu tedd bi di Mawlana Cheikh Idrissa Diouf. Ñi ngi sant di gërëm bu baax Baye Jibi Sey, moom mi nga xamante ni tey seen bii ak liggéey bi lépp ci loxoom la nekk, moo ko jël teg ko suñu loxo ñiy doxal, mu nekk suñu ginnaaw. Dëgg Yàlla du ñu dooleel ci saayir ak ci baatin. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di wax ni liggéeyal Cheikh Moussa rek moo ñu ñor, biir ak biti, si biir ak biti, saa su nekk ak jamono bu nekk ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Lépp loo xamante ni tey gis na ne buñ ko defee ci kër gi mu taaru, taaral liggéeyu Cheikh Moussa, dinañ ci xar suñu tànk tubéy, dinañ ci jéem lépp lu ñu mën ngir taaral liggéeyu Cheikh Moussa bi. Ni ñeneen di wanee seen sëriñ, nu ko raw leen war a wanee Cheikh Moussa, ndax lim def ci jaamu Yàlla yi benn sëriñ deful ko ci jaamu Yàlla. Waaw, kon liggéeyal Cheikh Moussa rek moo ñu ñor, ci kaw ci kanam incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.